Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen bëggee bu baax a baax. Dañu bëggoon a jagleel vidéo bi nii le président Ousmane Sonko pour encourager ko ci attaque yi nga xamante ni mu ngi koy subir. Lu ñu koy wax rek mooy àdduna bi mu sosoo ba léegi, képp koo xamante ni da nga mos a oote dëgg, lii ngay daj moom lay daj. Am na sax ñu daj lu raw li nga daj, mooy yonent yi. Te yonent yi ñoo la gën, ñoo ma gën. Yàlla moo ne wa kullum faddalna ala alamin. Ginnaaw bu mu leen limee ba pare ci suratu An'am, mooy 25 yi. Te 25 yooyu am na ci cinq yoo xam ne ñoom ñooy ulul azmi yi. Lu nekk daj nañ ko, ku ci mel ni yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Muusa, Isa ak Muhammad. Xam nga yow bi nga ñëwee, Ousmane Sonko, da nga ñëw fekk fi benn système bu bon, am ñu ciy dund ay kayma yoo xamante ni c'est des pouvoiristes. Nguur lañ gëm, gëmuñ dara. Te dañu jàpp ni nguur ñoom dañ see war a nekk pour am xaalis, pour am teraanga. Te xaalis boobu noonu xaalisu Sénégalais yi la, ci Sénégal lañ ko waroon def. Léegi nag nga ñëw fekk leen ñoom ñu am ay privilèges, am ay avantages ci nguur. Ku nekk président ñu ànd ak yow, boo daanoo ñu jàmbu la, dem ci ki ñu doon saaga démb ba mu nekkee ci opposition bi. Loolu rek lañ fi nekkee. Yow mi ñuy saaga ni di la xas tey, boo falu woon day mel ni du ñoom. Donte transhumance daf fi jeex, bonne gouvernance lañ fi soxla, transparence, xeex corruption, justice équitable, xeex népotisme, impunité dootu fi amati. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut, liggéey réew mi teg ko ci yoon, le don de soi pour la patrie. Ku nekk li nga war a jot nga jot ci. Léegi nag comme am na ñoo xam ne dañu daan toog muy dox, di fen muy dox, di nelaw muy dox, di tappale muy dox, xam nañ ne yow arrangé woo leen, boo ñëwee mbir mi day soppeeku. Léegi nag loolu moo tax nag tous les moyens sont bons pour ñu xeex la. Mais nag il faut s'attendre à tout, ah. Te affaire bi du yomb. Yonent Yàlla Nuux bi mu ootee, lu nekk daj na ko ca Irak, lu nekk la daj, sonn lool. Mais gis nga mbir ma ba mu sottee, Yàlla daf ko defarloo gaal, mu defar gaal gi, mu jox ko code bi ne ko bismillahi majraha wa mursaha. Gaal ga teer wasta wat alal juudi ca montagne Juudi. Waaye nag Ousmane Sonko, damaa bëgg nga def sa bopp bi ne ñun suñ gaal gii dina teer comme gaalu yonentu Yàlla Nuux ba, incha Allah. Waaye nag laataa muy teer dinañ joow ba sonn, vents et marées dina am. Léeg-léeg moteuru gaal gi dina panne ci diggu ndox mi, ñu fexe ba taalaat moteur bi. Vague yi danañu sonal, waaye muñ rek, incha Allah dinañ teer comme nu gaalu yonentu Yàlla Nuux ba teeree woon. Yonentu Yàlla Ibrahim dafa ñëw Irak, moom tamit juddoo fa, nekk xale, nekk xale bu conscient, teel a am xel, fekk ay parents yam di jaamu xërëm. Mu ñëw na leen: iz qaala li abihi wa qawmihi ma hazihi tamasilu allati antum laha aakifun. Seen xërëm yi ngeen di jaamu, statue yi, pour lan la? Statue yi bon yi, ban njëriñ la leen amal? Naka ngeen di yettee ay statue ba pare di ëlbati ko di ko jaamu? Yéen ki ngeen war a jaamu mooy ki nga xamante ni moom moo leen bind kay, mooy Yàlla. Paa yi ne mais xale bi xanaa dafa dof, mooy comme paa yi ànd ak Macky Sall rek, ñoom Moustapha Niasse ak ñoom Ibrahima Sène PIT. Xaalu ajitana bil xaqi am anta min al-laa'ibin. Ndax yow Ibrahim dañuy dikkee dëgg loo xamante ni moom moo gën suñu yàlla yi nii ñu ñuy jaamu? Gannaaw ba nga xamante ni sax tontu woon nañ Ibrahim ne ko xaalu wajaduna abaana laha aaki abidin. Xam nga yonentu Yàlla Ibrahim ne leen qaala laqad kuntum antum wa abaaukum fi dalalil mubin. Yéen ak seen baay yëpp da ngeen a réeroon. Fekk paa yi dañ ko wax ne ko ñun dañoo ñëw fekk suñu parents yi doon jaamu xërëm, moo tax ñu koy jaamu. Léegi nag ñu ne ko aji'tanaa bil haqqi am anta minal laa'ibin, ndax yow dañuy indil lu gën suñu yàlla yi ñuy jaamu nii? Ibrahim ne leen qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala zalikum min ash-shahidin. Ku ñu war a jaamu mooy kiy bind asamaan ak suuf, te man mii bokk naa ci ñi koy seede. Après xam nga rek coow li commencé comme ni ñuy coowee Ousmane Sonko naan dafa soof, ah, lu muy oote mënu ko, day jub jub lu fekk jubul.
Rek affaire bi soof yonent Yàlla Ibrahim rek, moom it mun leen: watallaahi la akidanna asnaamakum baada an tuwallu mudbirin. Léegi gëñ naa ci Yàlla na sax yéen su ngeen wanee ginnaaw, dinaa massacrer seen xërëm yi bon yi ngeen di jaamu. Léegi nag coow li commencé. Ibrahima ñëw jël xërëm yépp toj ko. Moo tax fa jaalahum juzazan illa kabiran lahum laallahum ilayhi yarji'un. Gaa yi ñëw rek jaaxle nag. Xaalu man faala haza bi alihatina ya innahu la min azalimin. Waa kan moo war a def suñu Yàlla yi nii? Kii daal ku mën a tooñ la. Léegi nag waa Benno Bokk Yaakaar ci jamono jooju, xaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Waa Benno Bokk Yaakaar yi, paa yi dee yu fa nekk commencé: déggoon nañ benn xale bu ñuy wax Ibrahim, moom daal dafa mel ni moo toj Yàlla yi, parce que moom fii lay nekk di critiquer suñu Yàlla yi rek. Mooy paa yi nekk Sénégal rek di naan Ousmane Sonko daf ñuy critiquer, naan suñu système bi baaxul, affaire yooyu noonu. Xam nga léegi nag Namrud bi mu yëgee affaire bi, buur bi mooy Macky Sall, qaalu fa'tu bihi ala a'yuni nnaasi la'allahum yashhadun. Indi leen ko devant les gens, ñu xool ndax moom dina seede ne moom moo ko def. Mu ñëw rek Namrud nag, Namrud ak ñi mu àndal ne ko: xaalu a anta faalta haza bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim, yow suñu Yàlla yow yaa ko jël nii, tojate ko nii quoi, vandaliser ko. Mais après coow li jóg, jàppal bàyyil, xam nga Ibrahim sëpp leen sëpp yu métti, ñuy werante. Mais Ibrahim, xam nga fan la mujjee? Damay tënk rek quoi, parce que dafa gudd. Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala taqilun. Topp leen fële ak seen Yàlla yu bon yi ngeen di jaamu nii. Ah, xanaa yéen amu leen xel? Vous ne réfléchissez pas. Namrud ne: kon kii dafay ñëw toj suñu Yàlla yi ba pare ëlbatikuwaat di ñuy défier, naan ñu uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala taqilun. Namrud ak ñi mu àndal qaalu xarriquuhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Jëleen ngeen lakk, ngeen jàppale seen Yàlla yi. Ñu dugal ko ne dañ koy jéem a taal, comme ni ñu defoon Ousmane Sonko rek, ne dañ koy jéem a tëj kaso, tooñ ko ba pare ne dañ koy tëj kaso, boole ko ak Adji Sarr. Gannaaw bu ñu fenee seen ay fen ba pare, ñoo xam ne affaire bi dafay cool, ñu jiiñ ko trouble à l'ordre public, participation à une manifestation non autorisée ak appel à l'insurrection. Léegi nag Yàlla ñëw na. Li Yàlla nu mu ñëwee woon, bi ñu dugalee yonent Yàlla Ibrahim ci safara si, Yàlla daf ne: qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaamun ala Ibrahim. Qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow safara si, ñun Yàlla wax nañ ne nekkal sedd ànd ak jàmm jëm ci Ibrahim. Léegi nag peuple bi, bi ñu bëggee tëj Ousmane Sonko, ñoom ñoo génn nag ne: hey, lii du fi amee de. Macky Sall, li nga bëgg a def yaag ñi nga àndal, non, lii du fi nekkee. Xeex ba takkarnaase nag, affaire bi tàng jër, ñu sauver Ousmane Sonko. Moo tax nag Yàlla ne: wa araadu bihi kaydan fa jaalnaahumul aqsarin. Seen pexe yooyu noonu laa def mu nekk perte, maanaam ñoom dañoo mujj perte. Léegi nag ñoom Macky Sall, bi ñu bëggee sànq Ousmane Sonko, bëgg ko liquider, bëgg ko rey politiquement, Yàlla dafa ñëw, seen pexe yooyu la jël def ko pexe yoo xam ne pexe yu perte la. Léegi nag ñu mujj mer nag, di saaga, di xaste, yoon ni ñoom Mame Mbaye Niang ci télévision yi ñuy saaga, ak ñoom Yakham Mbaye ak ñu ñu àndal, seen gaa yu bon yooyu rek. Amuñ argument, waaye seen argument yëpp saaga la. Yonentu Yàlla Moussa, même chose. Mu ngi juddoo Égypte, communauté bi mu bokk mooy juif yi. Yonentu Yàlla Yuusuf moo leen fi indi woon, ñu nekk minorité foofu. Firawna noot leen, jàpp leen jaam, lu nekk mu def leen ko ci ñaawteef. Mais Moussa moo juddu libéré leen, te at bi mu juddu, at boobu ku juddu dañ la war a rey. Ah, mais magam Haaruna, at bu mu juddu, ku juddu kenn du ko rey, parce que Firawna da daan rey di rey ba mu yàgg, Haamaan ne ko: Rey bi ëpp na, il faut ñu trouver beneen méthode. Léegi mu ne léegi at bi ku juddu nañ la rey, beneen at bi ku juddu ñu bàyyi la. Mais Moussa, Yàlla bi mu nammee daane Firawna, toroxal Firawna, Moussa mi judd ci at bi ñu waroon a rey, Moussa boobu noonu moo am ak benn xibti problème, benn xibti boo xam ne maanaam ñu bokk ci Firawna da doon néewal doole ku bokk ci waa bani Israël yi. Moussa ñëw dóor xibti bi, xibti bi dee. Fa wakazahu Moussa fa qada alay. Léegi nag ñu koy recherché, mu daw dem Madiyana ci yonentu Yàlla Shuayb bu sàmmal ko fa 10 ans. Samaaniya hijaj la ko waxoon, waaye après mujj na def 10 ans. Ne ko boo defee 10 ans tamit baax na. Mu def 10 ans, jógee ko Palestine di ñibbi Égypte. Mu ñëw ba Sinaay, li fi français di wax le Sinaay, mooy tuuri Sina. Yàlla feeñu ko, yebal ko ca Firawna, ba pare def ko yonentu nag, ne ko izhab ila Firawna innahu taxa. Ousmane Sonko dañ ko yebal ca Macky Sall, ne ko demal ca Macky Sall nga déloger ko, daane pouvoir am, parce que dafa bew, comme li Yàlla waxoon Firawna, lu Yàlla waxoon Moussa, ne ko izhab ila Firawna innahu taxa. Léegi nag Moussa, il faut mu ut ku ko jàppale, parce que mënutoon a wax, communication yi mu baaxul. Qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa ja'alahu waziran min ahli Haruna aqi. Léegi nag proposé na Yàlla frère am Haroun pour ñu ànd doxi mission bi, dem daaneel Firawna. Léegi Yàlla nag accepté na, ne leen izhaba ila Firawna innahu taxa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Dem leen ci Firawna, dafa bew, su ngeen demee nag wax leen ak moom dans le respect, ci yar ak teggin, ndax mu waaru wala mu ragal. Mais Ousmane Sonko bi mu ñëwee, mais da doon wax ak gars yi ci yar ak teggin. Gars yi nag ñoom utiliser violence, ne dañuy fontoo, dinañ la éliminer. Waa ji continuer rek wane yar ak teggin, masul attaqué Macky Sall personnellement, di dugg ci affaire yu mœurs wala affaire yu famille, ci gestion bi rek. Te Moussa pourtant bi mu demee loolu la def, dafa ñëw wax Firawna ne ko libéréel waa bani Israël yi, parce que waroo leen a jàpp jaam, di leen coloniser, di leen toroxal, di leen torturer. Fekk nag Yàlla jox na ko kéemtaan yépp, mu nekk fa. Fu mu mujjee? Mais daane na nguur ga, daane na nguur ga. Te nag Ousmane Sonko ak Macky Sall ak ñu bon ñi mu àndal, fi Moussa mujjee woon ak Firawna, ñun foofu lañ jëm ak yéen. Waaye nag dina métti nag bala ñoo àgg foofu. Waaye lu yonentu Yàlla Muhammad waxoon Aboubacar bi ñu leen persécuté, dàqee leen ba ñu dugg ci ravin bi, maanaam ci xurba ba, Alxuraan wax ne saniya isnayn is huma fil ghaari is yaqulu li saaxibihi la taxzan inna Allaha maana. Dañ leen a dàqee ñu dugg ci xur bi. Yonentu Yàlla Muhammad wax Aboubacar na ko bul tiit, bul ragal, inna Allaha maana, Yàlla mu ngi ànd ak ñun, Dieu est avec nous. Mais Ousmane Sonko, bul tiit, bul ragal, ñun Yàlla ñun la àndal. Yonent bi bi ñu ko bëggee fexeel pour ray ko, séquestrer ko ci néeg bi, wala ñu jël gëlëm takk ko ci tànkam bi, diri ko ba mu dee, wala ñu caw ko ay jaasi ba mu dee, mais Yàlla lan la wax? Wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Seen pexe yi maa ko dissuadé, sama ay pexe moo gën ñoom seen pexe. Biñ la bëggee rey, fekk la nga tëdd ci lal bi, ñu caw la ay jaasi ba nga dee, wala ñu takk la ci gëlëm di la diri ba nga dee, wala ñu séquestré ci néeg ba ba nga dee. Kon ni Yàlla protégé woon yonentu Yàlla Nuux, protégé ko yonentu Yàlla Ibrahim, yonentu Yàlla Moussa, yonentu Yàlla Muhammad, ba ci Jésus Christ, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, noonu la lay protéger incha Allah, parce que ci dëgg nga nekk, te Yàlla dëgg la bëgg, te dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Nañu muñ rek incha Allah. Gis nga ay saaga, ay xase du takk, du takk kenn. Fii kenn ku nekk dégg na fi lu ne, kenn ku nekk gis na fi lu ne, te incha Allah dina sotti. Yéen nag Mënu leen ci Ousmane Sonko tus, noppalu rek ngeen di def. Waaw, wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.